Waaw, asalaamaaleykum patriote, maa ngi di bëgg di leen ziare, di leen wax ne Khalifa rappeur lii bëggoon naa ci yàgg wax, ndax xëy na am na as tuut li ma ci xam. Lii bëggoon naa ci bëgg a wax, mais Khalifa dafa porter combat boo xam ne gars yi joxuñu ko ay preuve. Gis nga, nit boo bëggee porter combat, soit nga bokk Pastef ak foo mën a bokk, bul na ñëw na ci pouvoir bi rek nga bëgg a porter n'importe quel combat. Gis nga, man fii, man n'importe quelle personne, parfois nit daf may woo ne ma: "Saawaay, yow lii doo wax ci lii, am naa audio wala am naa vidéo." Man la: "Sawaay, soxla ma audio, soxla ma vidéo." Man li ma soxla man mooy su may wax, damay wax sama tranquillité, di wax ci sama akulaay taala. Man naa mbalak nag, dara mën na xew ma mbalak nit ki, mbalak ko yooyu noonu, mais su ma waree wax dëgg dëgg dëgg, loo xam ne wóor na ma ne lii article mën na ma cee topp, te man dama ragal article yi. Man mun na ma ragal article, dama koy wax, man moom dama ragal article yi. Voilà, ragaluma kenn nag, mais article yi laay ragal. Voilà, Khalifa dafa tooñ, Demba Ka victime la, parce que ay station boo ko yoree, gars yi am nañ façon bu ñuy sàccee essence, am nañ façon bu ñuy sàccee gasoil, xam nañ ni ñu koy sàccee, xam nañ ni ñu koy jëlee, te yàgg na topp mbir bi nag, du tey. Khalifa nag, gars yi nga xam ne ñoom lañ jàpp, seen famille ñoo dem ci Khalifa, ñenn ñi dem ci Khalifa daal di koy naan ñii defuñu dara, nangam nangam, dañ ko bëgg a politiser, Demba Ka impôt daanu ci kawam, moo tax muy léeg léeg. Gis nga, c'est pas loolu mooy problème bi. Demba Ka bëggoon na plainte depuis la bëggoon plainte, juste élection yi jub si, mu bàyyi ko, mu xam ne bu leen plainte, am na ci ñenn ñoo xam ne ci waa ay patriote lañ. Bu leen plainte moment boobu noonu naa carrément kon kii mu ngi jéem a plainte waa Pastef, nangam nangam, ndax Macky Sall moo ko yónni. Moo tax Demba Ka bàyyi ba élection yi passé. Moo tax mu bàyyi ba élection yi passé. Bi élection yi passé nag, ci lay door a def, xam nga, ci lay door a taxaw préparer ay plainteem. Ousmane Sonko ñëw na ba ci Ousmane, def na audience ba ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne ko bàyyil ba ñu taxawal justice, ba ñu taxawal yépp, ba élection kii, élection ñu ko mais kii passé, élection député yi bu jàllee, nga def say plainte, indi say preuve, nga teg, jeex na. Demba Ka xaar loolu. Khalifa mbër taxaw di wax ci loo xam ne tegaguñ ko ci taabal, tegaguñ ko ci yoon, mu taxaw di ci wax. Buñ ne indi ay preuve, doo indi preuve. Nañu waxante dëgg, ñun nañu bàyyi dugg ci détail yoo xam ne daf ñuy dugal suba. Gis nga, nit ki dafa am loo xam ne nit ki buñ ñëw wax la rek nga gëm niñ la waxee, nga dem raconter noonu. Déedéet, da ngay fexe ba ki lay kiy wax ak yow na la jox ay preuve yoo xam ne na la jox ay preuve yu leer nañ. Bi loolu amee, Khalifa mbër dafa waroon dem ci Demba Ka, fexe ba am moom audience, fexe bu nekk mu ne ko nag: "Demba, lii na la demee?" Su ko defee, heure booy wax di nga wax ñii luñ la wax, nga wax Demba Ka lu mu wax. Il faut loolu ñu koy jéem a essayer, parce que ki nga xam ne moom lañ jàpp, kooku automatiquement bu ko neexee mu waxee nu ko neexee, mais yow muy déglu, yow di nga xam lu yenu maanaam ak lu yenuwul maanaam. Ñun ñëpp projet bi la ñuy défendre, mais nag Sonko nee na bu kenn tooñ, bu kenn tuumal kenn, bu kenn dugg ci sa yoon nekkul. Te lii dañ ci war a taxaw, dañ ci war a taxaw. Amul ne ay patriote nga, amul ne nangam nga. Voilà, ñun nag mën nañ ay mbalak, ay def ay mbalak yooyu noonu, mbalaganteeg yooyu problème, mais nit ki tuumal wala nit ki am problème, nga naan diw moo tooñ wala na nga fekk yow amoon les documents nécessaires, amoo ko. Ah, bu ñu la wooyee diffamation, da ngay kii. Ah waaw, mais nag comme Demba Ka, jot naa information ne Demba Ka retiré na plainte am, retiré na plainte am, moytuwul fii ak mardi wala yooyu, semaine prochaine mën nañ ko bàyyi, mën nañ ko bàyyi mu dem, ndax Demba Ka, gars yi ñaan nañ ko, am na patriote, am na magu patriote yi ko ñaan, am na ñu bëri ñu ko ñaan pour mu bàyyi mu sedd, pour mu retirer plainte bi. Voilà, Khalifa Mbeur tamit nag génn jéggalu. Gis nga, nit boo tooñee da ngay nangu ne yaa tooñ, da ngay génn jéggalu. Soit sa li ngay wax am nga ci dëgg, xam nga ci, mais indi, xam nga ci lu bëri, mais indiwoo preuve, parce que xam du preuve, parce que xam nii rek du preuve. Waaw, boo ma ne diw moo def, nga ne moom ma ñëw taxaw ne diw deful, mais war naa indi preuve yu wane ne diw deful. Mais ma yem ci diw deful rek, man wóor na ma ne diw deful, te dëgg la diw deful, mais awma preuve yoo xam ne mooy wane ne diw deful. Kon nit ki boo koy défendre wala boo koy xeexal, Xamal xeex bi noo koy xeexee, xamal loo téye ci xeex bi. Voilà, ñun patriote nañ moytu yenn yi, nañ ko moytu. Nañu moytu gouvernement bi ñuy ñaan ay njëkk. Ñun mënuñu nekk opposition bi ñu ne ñaan ñu ñuy ñaanal ay njëkk, ñu dem ba nekkaat au pouvoir ñu lay ñaanal ay njëkk encore, mënta nekk. Ah, nit ki mënoo xëy ñu lay tooñ ñu lay ñaanal njëkk, yow ngay dem ba mujjantelu ñu lay tooñ, yow nga mujjee yow di tooñaat. Ah, loolu mooy lan? Ah, nañu moytu, nañu moytu suñu bopp. Nit ki lu ñuy wax nañ ko wax, nañu xool taxaw ci projet bi. Lépp loo xam ne état bi réalisé na ko, nañ ko taxaw wane, ñu wax ci loolu, moo gën détails yi ñu topp nii. Ay cas, ku fi bàyyil topp cas, cas moo lay topp. Bàyyi leen topp cas. Waaw, bàyyi leen topp cas. Boo leen toppul cas yi, cas yi ñoo leen topp. Te waaw, Demba Ka mii, Demba Ka mii, xam naa ne ku ko moytuwul ci kaso bi nga jëm. Waaw, ndax Demba Ka lépp loo xam ne da koy woote wala da koy def wala da koy nagam, preuve la ci am. Parce que am na ñu ko nekkal ci terrain bi, am na ay espion yoo xam ne mën nañ ko jox ay preuve yoo xam ne yow sa bopp yow amoo ko. Bul jàpp dafa toog rek nekk ci bureau nii, yor na ay service de renseignement ci entreprise am yi, lépp ñu nga fa. Voilà, benn yoon laa ko mos a gis moom Demba Ka, benn yoon laa ko mos a teg bët, te boobu xaw ma sax ne mooy moom la, moom mooy Demba Ka, moom EDK, man xaw ma ko woon. Benn yoon laa ko mos a gis teg bët, te xam naa ne bu gisoon vidéo bi dina ma rappelé wu. Waaw, kon du loolu mooy problème bi. Problème bi mooy ñun nañu maandu ci yenn yi. Ku am sa combat na dem xeexali ko boppam. Waaw, bu demee ba mu jàll, ñun ñoo war a jóg nag xeex ko. Fekk am ngay profil leen nañ taxawal jàppale ko nga xeex. Nañ bàyyi caaxaan ñi nekkee, ci ay caaxaan dong lañ nekk ñun patriote yi. Voilà, Khalifa nag prison kenn ñaanalu ko kenn. Waaw, mais incha Allah rabbi fekk semaine prochaine gars yi mën nañ la génne, nañ la génne, ndax retiré na plainte bi, nañ la génne. Buñ la boo génne nag, amal ngor nga def vidéo. Fekkee def nga ci erreur, fekkee def nga nangam, nga jéggalu, nga continuer sa liggéey, c'est tout.